Siyaare, maa ngi leen di siyaare. Siyaar naa leen ñun ñëpp. Waaw, siyaar naa leen. Waaw, kontaan nañu, c'est normal, ah, c'est normal. Waaw, kontaan nañu. Waaw, muñ rek, ah, jigéen ñi moom faaw ñu leen di muñal. Waaw, muñ rek. Sëy moom benn sëy bu ne dina am ay dog-dog, ah, ak ay coono. Mais jigéen moom dañ koy yërëm, dañ koy woddu, dañ koy teral, dañ koy muñal, dañ koy sagal. Ah, noonu la demee.
Waaw. Wally, bés bi ngeen bàyyilee sunu papa Ismaïla Lo, mu doon lu rafet, Sénégalais yëpp rafetlu ko, moom da taxawee na taxawu papa ji.
Waaw, mais cër la rek bu mu moom, ah, doon ànd ak suma waajur. Te wax dëgg yàlla, bi sama waajur dëddoo ba léegi ñu ngi koy gis ñun njabootu Thione. Waaw, loolu la rek. Waaw.
Kon Aliou dugg na cour des grands quoi.
Waaw, yenn na saako suuf bi, xam nga saako suuf la moom, dañ la koy yenn. Bu la gars yi yéene ba pare, ñëpp dañuy arrière bàyyi la ak moom. Donc Alioune, bienvenue au club.
Mais keroog bi ngeen ngénte li ñu ko dee, xanaa lii la woon, parce que maa ngi lay gis nga koy kaañ muy mel nag na ko booy takkal jabar na.
Non, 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 c'est pas ça, c'est pas ça. Dama ko ne sa yére bi ñaaw na.
Bu baax, Seydina Alioune sunu rakk la, sunu xarit la. Bu Yàlla dogalee tey ñu ñëw ànd ak président Wally Ballago Seck di ko may soxna, loolu sunu sag la, sunu ndam la, sunu fierté la. Parce que rakk ju baax la, xale bu am jom la, xale bu nangoo liggéey la, xale bu gëm boppam la. Kon tey lii mu am, taawu baayam di magam di taawu ndeyam Ajaratu Kiné Diouf Diaga di Wally Ballago Seck, président jàmm réew mi, ñëw ànd ak délégation, ànd ak ay nawleem, ànd ak ay soppeem ak ay xaritam, ñu ñëw may ko jabar. Am nañu satisfaction bu rëy, am nañu kontaan bu rëy, am nañu xol bu sedd bu rëy. Jaa ngeen jëfati. Waa, diis na ci ñun trop, parce que bu ñu sañoon Papa Thione koy maye, waaye foo gis bàyyi ju wuute rek, xaritu bàyyi dina ko wuutu. Tey sunu papa Ismaïla Lo moo fi teewal sunu papa Thione Seck. Ñi ngi jooy sunu papa Thione ndax amoon nañu yéene mu fekk ko fi tey, waaye ñun sunu yéene konte wul. Lii konte mooy dogal Yàlla, te dogal Yàlla mooy mu jiituñu. Yàlla ay yaxam sedd te Yàlla yërëm ko te yéexuñu. Waaye tey bu ñu gisee sunu papa Ismaïla Lo mu ñëw toog donnu Papa Thione, teewal Papa Thione, taxawu Papa Thione, loolu ndam la, sag la, fierté la. Am nañ ci kontaan bu rëy ak xol bu sedd. Yàlla na ñëpp am jàmm, kontaan nañu. Jaa ngeen jëfati, jaa ngeen jëfati.
Ci Ousmane Seck, suñu tonton Ousmane, ñu daal di ko fi fekk. Donc yoon la ñu daal di waxtaan ak moom, xool itam moom yan mbégte la am tey ci bés bi. Papa, nuyu nañu la.
Ah, xanaa fay leen nag nuyoo bi, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu waajur yi, te di gërëm it ñi nga xam ne ñoo fi daje ci Aline Seck ñi nga xam ne mooy suñu doom. Yàlla dogal tey muy jël soxna. Ah, loolu mbégte la, ndax doom bu jigéen boo ko amee da ngay ñaan bés Yàlla, bés ñëw Yàlla dogal nga muur ko maye ko. Waaye doom bu góor tamit ñaan nga Yàlla bu demee ba war a denc, ah, nga ñaanal ko. Macha Allah, tey nag looloo am muy mbégte moo xam ne ci ñaari côté yëpp, côté ndey ak côté baay. Kon nag ñëpp daje nañu fi tey. Ah, ñaan sëy bi nag Yàlla si Yàlla def barke. Waaw, mbégte la daal. Waaw, mbégte la.
Jël doomu Awa Baba Thiam.
Awa Baba suñu wëllëre la. Xam nga loolu sotti ji ak def ci la, ndax Awa Baba, waaw, ñu nag moom la woon, ah, ak baayam bi ko jur di Baba, ak Aline Tall bi nga xam ne moo ko jur, jur xale bi, ak Moustapha Tall bi nga xam ne mooy maamam, Aline Diop suñu xarit bi nga xam ne ma nga ca Italie tey dañuy seetaan, xam na lii may wax. Kon loolu xale yi continuité la ñuy def rek. Sëy bi daal sëyu wëllëre la, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Waaw.
Ñu nekk ay ndaw itam bokk ci showbiz bi, yan conseil nga leen di jox en tant que mag, ndax yaa leen yaay seen baay?
Waaw, conseil bi kay mooy li imaam bi xutba léegi, mooy moom mbiru sëy dafay loo xam ni képp kuy nit rek Yàlla am na lu mu ko dogale ci yow, ba nga xam ne xutba bi ñu xutba sax xale yi dañ ko war a dégg. Ñu bañ a déglu ma Samba, bañ a déglu ma Demba, xam ne sëy jaamu Yàlla la. Ñu jaamu Yàlla parce que dina tax nga ñoŋ ci yu bari, nga xool ki nga bëgg mu bëgg la ngeen sëy. Ah, loolu neex na. Waaw, xanaa ñu bañ a déglu kenn, ñu sëy ko rek te Yàlla tax. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf les enfants, merci à vous aussi, ah.
Yëngal ma dara.
Ah, paa père, yëngal nga net.
Gësëm. Dégguma. Waaw.
Man mii maa la Mbooloo mi ñu ngi nuyu.
Foofu yëpp moo koy rajaxe. Ah, ñu ngi jéem de, ñoo ngi jéem, ñoo ngi jéem. Donc buur bi Yàlla moo fi ne et que lii mooy suñu métier, ñu jéem di def ay jéego ci li ñu mën. Di ko sant Yàlla bu baax, sant ko suñu wayjur.
Ziar naa la.
Sante ko suñu sëriñ yu baax yi fi ne. Donc liggéey rek, di jéem a liggéey nag.
Album bi nag kañ la?
Mais fan si ñooñ ñoo, oh, kenn du ñoom, ñoo ma dalee.
Album bi kañ la?
Bientôt. Bientôt.
Merci père.
Bientôt.